Asalaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum Sénégal. Man maa ñëwaat rek di leen nuyu, di nuyu ñëpp, di nuyu suma xarit yeeg, suma am di jàmm yeeg, sama client yi nga xamante ni ñoom la ma Yàlla boole ci àdduna bépp. Yàlla def bon ñu taamu suñu ay produits di ko fi jël si saa su ne, ñu leen koy yóbbul tamit fu ne ci àdduna bi. Tey nag ñu am bis bu mag bu ñuy waajal, di ci ànd ak Baba Mbengue. Baba, ku ko xam xam ni ku mën a way la, ku xam Baba xam ni ku bëgg banlieue la, ku xam Baba xam ni nit la koo xam dafa généreuse. Tey nag Yàlla dogal mu am événement bu mag muy le 21 novembre, di sargal banlieue, di ko defee fële ca Ravenna Club. Man nag ma bokk ci ñi nga xamante ne daf ñoo taamu ci bis bi, def ñu parrain d'honneur, ba noppi nekk ci sponsor yi ci sama boutique bi nga xamante ni comme produit yi nga xam ne dañ koo taamu muy produit King Cosmétique, ñu nekk sponsor ba noppi nag nekkoon ñaari cër lañ fa am. Ñi ngi lancé appel nag di xam ni sunu xarit moo xewle, sunu doomu ndey dëkk ci banlieue bi, ñu fier ci moom, ndax Baba Mbengue ku ko xam xam ni ku mën a way la, xam ku bokk ak Youssou Ndour seen ki nekk ci ginnaaw Youssou Ndour di ko awu, kiy ànd ak Mbaye Gueye Faye, kooku ndaanaan la, parce que ñooñu ku leen jege ku ne ndaanaan ngay doon. Moom bu ñu woowee ci bisam dañ ciy sawar. Bis bu ne nag am nañ ko, mais bisu tey bii, bisu Baba bi, sunu bis la, ñoo ko jël moomelee ko sunu bopp, sunu moomeel la. Tey it ñu ngi ciy woo Sénégal gépp, waxuma laa nag doomu banlieue, parce que lii banlieue genre yëpp ci am cër. Sargal banlieue, bu fekkee ni patriote nga boo xam da nga nekk Pikine, Guédiawaye, Yëmbal, Kër Massar, tey lii Baba def dañ cee war a gis sa bopp, ndax deful yëfu kenn, yëfu ñëpp la def.